Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk yi, Tijaan yi, damaa gis ay vidéo yoo xamante ne dañ koy def naan dañuy woo murid yi ci seen combat bi nga xamante ni moom lañ séq ak ahlu sunna, le fait que ñu porté Oustaz Omar Sall plainte. Léegi nag ñoom ñu ne dañuy woo Tijaan yi ne leen nañ ñëw fekkee procès bi, ndax ñun noonu ñëpp lañu. Léegi dafa am nag ay jàngat yu am solo yoo xamante ne ak ay vidéo yu ma leen bëgg a tegal pour wan leen ne leen Yàlla subhaanahu wa taala dafa am benn aaya bu muy wax bu am solo. Mu ne ñoom ñi nga xamante ne dañuy bokkaale Yàlla wala ñu weddi Yàlla, boo leen gisee ci kaw nii mën nga foog ne benn lañu, fekk li yoo seen xol yi dafa soriantoo, dafa wuute. Moom la Yàlla di wax naan taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Boo leen gisee temps yi mën nga foog ne benn lañu. Bàyyi leen suñu kilifa diine yi, maam diw, maam diw, maam diw, maam diw, maam diw, lima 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 lim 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 ba bëgg a dee, te fekk ni yow ku nekk kenn dong moom moo la ci ñor ci ñooñu ngay lim noonu. Léegi nañu ñëw ñu fàttali leen ñoom seeni mbir yi nga xamante ni moo fi xew, wala ñoom dañoo foog ne ñun nekkuñu ay sénégalais. Ki ñuy njëkkee moom mooy Malick Mbaye Bolle. Ayca bismillah.
Ba muy dem bureau ba ca Ndar, Cheikh Seydil Hadji Malick, sas nga baal ma tuuti ma leeral Maodo bureau ba ca Ndar te yewi ko. Ba muy dem bureau ba ca Ndar, tool yi da cee bare te mag ñi déyuñu, te comme ñooy làmmiñam ci micro bii tey ñu wax leen Maodo bureau ba ca Ndar.
Wallaahi ndeysaan.
Ayu.
Déedéet.
Lu ko waral wax
Ba muy dem bureau ba ca Ndar, yonent beeg Cheikh a ko dar, yonent Yàlla Muhammad fare ko ndeyjoor, salla alayhi law, Seexuna Tijaani fare ko càmmooy, Seexul Xaaji Omar fare ko gannaaw. Ñii ku ñu gunge nga ñeme.
Waa léegi mbokk yi,
Ñoom Fuutiyu Maodo ni dër ñu gëlëm sàkku demam.
Waaw mbokk yi, balaa ñoo dem sax, mais loolu lan mooy tegtalam ne Maodo ba muy dem bureau ba sa Ndar, yonent bi moo teew nii ci ndeyjooram, Cheikh nekk ci càmmooñam, Fuuti yi nekk ci ginnaawam? Loolu luy tegtalam? Wala da ngeen di wax noonu di sànni rek? Lii sax taxu ñoo jóg. Liñ tax a jóg moom mooy wane seen caaxaan yi nga xamante ni yéen ak murid yi moom ngeen nekkee. Nañ ñëw, nañ ko
Cerno Seydou Wele nee na Seex Seydil Xaaji Malik nee na baayam Sëriñ Omar Wele, ba may dugg bureau ba ca Ndar, yonent Yàlla Muhammad a ngi fare sama ndeyjoor, Seexuna Tijaani fare ma càmmooy, Seexul Xaaji Omar fare ma gannaaw. Waaye li ma jaaxal mooy ni ñu sësee ci man, lu tax tubaab bi gisu leen? Waaye sama xel dem ca aaya ba: xatamallaahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim gishawa. Yàlla nee na am na ñu ni bët yu ni bàq waaye duñu gis dëgg, am na ñu rëy ay nopp waaye duñu dégg dëgg, am na ñu ami xol def ca ña leen neex waaye duma ci dugg.
Ah, loolu kay yéen lay wax.
Looloo dal tubaab bi.
Loolu kay yéen lay wax.
Dañoo gumba moo tax gisul ñoom.
Loolu kay yéen.
Yonent beeg Seyxu Tijaan ak Fuutiyu ba Maodo naan ni leen na góor googu dem. Seydul Xaaji Malik, Cerno Seydou Nuuru Taal ci ñi ko gunge woon la bokk. Waaye xoolal Sëriñ Babacar Njong ca Podor, ma daaneel rek.
Waaw.
Ma nga ca buntu ba jonkan ak njaaxleem, foog ni dañ téye Maodo. Cerno Seydou Nuuru ci fitam ak wilaayam moom moo dugg, kenn wowu ko. Ñu jox Seydil Xaaji Malik sées mu toog, Cerno Seydou Nuuru xëcc sées teg toog di Soppi xar kanam gi nag, léeg-léeg bu bukki, léeg-léeg bu gaynde, léeg-léeg bu segg. Tubaab bi ñemeetu ko.
Laa ilaaha Loolu luy dalilam?
Bëlëf bëlëfee waxtaan waak Yeewi leen. Seydil Hadji Malick dal ci kawam, ni ko Cerno Seydou Nourou, bàyyil lii, dafa gàllankoor sa digganteeg Yàlla, bàyyil karaama. Cerno Seydou Nourou ni ko Maodo, jumaa jàng lay xaar, daara jàng lay xaar, tool yaa ngi lay xaar, ñu lay tardeel, ma xuuxal leen.
Waaw, jërëjëf.
Cerno Seydou Nourou.
Jërëjëf te.
Ma ni ko Maodo bu doon ragal tubaab bañ di ko naan loo sàngara.
Mbokk yi, des na de. Dégg ngeen.
Maodo bu doon ragal tubaab bañ di ko lekk loo yàppu xaj. Maodo bu doon ragal tubaab bañ di ko naan loo sàngara. Du man fu mu gis baasu tubaab mu jël zawiyam daaj. Tubaab dootul nelaw ndax zikkaram. Lii ma la wax def na ko Ndar. Ñu may ko suuf zawiya Dakar. Demal Tiwaawoon set ci gaar foofa ci biir dëkkam la am ku musta lekk yàpp xar. Seydil Hadj Malick bu rendee tabaskeem jéggi ko uti laax sef ci Dakar ni du lekk yàpp wi ndax xar mi wala nag wi mbaa bëy wi jombul mës na ruur toolu jàmbur, lekk àqu jàmbur, mu topp yàpp wi, ma lekk ci yàpp wi, àq ji topp ma, xajuwuma ak moom ci bàmmeel, ma faf ko ba.
Macha Allah.
Ku mësta lekk yàpp xar mbaa bëy wuruuri tooli gor, ku ni lekkoon na xaj fa Ndar dafay nar, waxul lu am jool faama Jaxaay lu la tee.
faama.
Waaw mbokk yi, foofu xam nga ñoom dañuy waxante naan Maodo dafa lekkoon ci béréb ba ca Ndar yàpp xaj ak yu ci aju ak naan sàngara ak yooyu noonu. Loolu moom moo ko waraloon. Kon lii fii la ñu fekk. Léegi nañ ñëw ba léegi. Aha.
Misaal moom gis nga bi ñu koy misaal, dafa wax ne ma way fi ndaama la gàttoon te gétti waa Faas taraw ya rija, ma way fi ndaama la gàttoon te gétti waa Faas taraw yaarame Faas yi rijaal mukk naas alam tara ay naa ya misla cheikhi jamalan wa kamala wa saara waski. Cheikh Bamba du seen mapaloo, du seen maas. Na ngeen jàng mbind mi borom aras maas ka gétti waa Faas mooy kan? Ku nekkoon Faas si Amadu Tijaan Chérif ma fa nekkoon. Moo tax wax na feneen lu yéeme lu gën a xoromu sax, dane Sëriñ Tuuba amul maas sa kenn waru koo raas, kemam amul Faas sakkaa fi Bamba. Les représentants mooy ñi fi toog wutu ko fi. Sëñ Tuuba boo demee ba Faas ga Ahmad Tidiane Chérif dëkk, Sëñ Tuuba du moroomam. Kon ñi ko fi représenté nu mu doone seen moroom? Sëñ Tuuba ne ku dul Yàlla maa la féete kaw.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammadin.
Mbokk yi, dégg ngeen ki doon wax moom mooy Gana. Léegi moom mii moo koy tontuwaat moom Malick Mbaye
wa ala alihi wa ashaabihi alghurri almuhajjalin.
Lii fi la ñu fekk.
Wa man qafa al aathaara kattijaani daani alqutuufi likulli jaani mumiddi kulli awliya arrahmani Abil Abbaasi Ahmad Attijaani saqaana Allahu min baxrihi bi azami alkuusi wal awaani. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dañu fi taseeg vidéo bopp ngóor suñuy wax Gana Messere moo cay wax.
Yenu neen de.
Gana Messere di ku ñu xam ci yoonu murit.
Yenu neen de.
Du porte parole ba, du ca seexub kenn, waaye làmmiñam wu rëy la yor di fen di tedd teraangay àddina, dem ba jàpp ni fen dagan na, waaye dem ba jàpp ni fen di tedd itam daa mel ne aayul. Du toog mukk yor micro ja.
Waaw mbokk yi, def naa ñu ñoo ko déggandoo noonu. Moo lay wan ne kon tey bu fekkee dañoo ñëw ne dañuy ñëw naan dañuy jéem a sot waa ahlu sunna Yow yéen ñaar jubóowoo leen. Waxuma sax yéen ñaari tarixa yi de, waaye tarixa bu nekk ci biir, surtout tijaan yi nga xamante ni ñoom seen biir jubóowuñu, moo xam ci bépp façon nag. Ñi nga xamante ni ñoo bokk si jubóowuñu, ñi bokk ñas jubóowuñu, ñi bokk si gis ngeen gàmm yi ni ñuy sànnante ay xeer di tamante ay dëmm, naka noonu ku nekk di tuumal sa moroom façon lu nekk, ay njabar ak lu nekk. Waxuma la nag ñi sant ñas, ñi sant ñas tamit ñoom tamit noonu la, nii lañu def comme safara ak caas. Léegi ba léegi des na ci vidéo yi nga xamante ni moom lañ leen bëgg a dégtal. Dañuy ñëw, am na benn bu fi nekkoon boo xamante ni yàggul dara, yàggul dara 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 li may wax. Nañ ñëw ci bii ba pare.
Ndax sëñ Tuuba bind na ci kataballaahu yooyu nga xam ne moom la bindoon, sëñ Abdoulaye joxoon ma ci, gis naa ci fu mu wax ne sunu boroom tabaraka wa taala bind na ne jëmm ji di bind xaraf yi yëkkati ko, yëkkati na ko ba teg ko ci kaw yonent yi. Loolu bokk na ci kataballaahu yooyu, man mi liir naa ko te mbindum loxoom la, du lu ñu sotti, lu dul moom ci boppam li mu bind la.
Mbokk yi, dégg ngeen ko. Nee na kii bind bind yi Yàlla yëkkati na ko ba teg ko ci kaw yonent yi. Loolu kay moom mooy kon faalewuma sax beneen tarixa ak beneen njiitu tarixa. Te wax jooju yëpp mi ngi noonu fii. Nañu ñëw, des na beneen vidéo boo xamante ne kii moom moo ko waxoon, moom muy Gànna, moom moo ko wax fan yi paase rek, yàggul. Wala ñu teg bii ba pare nga xamante ne xoolal kii.
Muqaddam ba dëkkam di tàkk.
Kii moo ne Nga xam ne Kii.
safara sa nar faa yàq lu bare. mu génn jàkkaarloog safara si. Nit ñaa ngi jéem luñ mën ngir fay ko, mënuñu koo fay. Muqaddam bi ni yaa Seydil Xaaji Malick. Seydi Xaaji Malick génn ci biir sawara si, sawara si jeex.
Ndax yëg nga ni kenn xamul ñaata malaayika ñooy juddoo ci làmmiñu taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ngoonu juma?
Fan rek.
Kenn xamul ñaata malaayika ñooy juddoo ci gémmiñu taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi ci wasifa subaak ngoon. Ndax yëg nga ni kenn xamul ñaata malaayika ñooy juddoo ci làmmiñu taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ngoonu juma?
Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.
Kenn.
Waaw, mu ngoog.
Ku mën a santaane yi tool tey Sëñ Tuubaa, nañ bàyyi àdduna neex nga naan bu Sëñ Tuubaa ñëwutoon, bu Sëñ Tuubaa ñëwutoon maam yi ñëpp a yées, amuñu doole jun mën a liggéey, amuñu xam-xam, seeni xol baaxul. Sëñ Tuubaa fi dindi loolu. Te ku yëkkati sa loxo ne Sëñ Tuubaa li ma am sama maam Sëñ Tuubaa jox ko ko, ma saaga la, ñeme naa la saaga, damay xam ne xaj nga sa maam dem Kajoor. Ku wax rek, ku ñeme rek na def nii ne man li ma am sama maam Sëñ Tuubaa doxut, ma tudd sa maam ak la mu yor, tudd sa tudd la yow, xam ne ñaari xaj ngeen. Kon fi wax Sëñ Tuubaa ñoom ñi ñu taxaw ci taxawaay bu rëy. Loolu mooy li ma gëm, moo tax màggal gi.
Mbokk yi, léegi nag ngeen ne benn ngeen ni ñaari tarixa yëpp ci yoonu Yàlla la. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Mi ngi ko xam naa ñu yemale foofu vidéo bi.